Jege bu ko jegee laa xam di jaayam àqan, dañuy déggante. Bu ñëwee Amérique fii, ci man lay ñëw, sama place lay nekk ak mbokkam ñu ko jege sax. Mais man république, moi je suis un patriote républicain. Li Diomaye génne, man dama ko dund, dama ko gëm, dama ko xam te dama koy défendre. Je suis un Sénégalais.
Kaw Diomaye bi ñu jeexal ak États-Unis ak Cheikh Bara Ndiaye bi wax.
Waaw, donc patriote bi ma doon di défendre république bi, le président de la république, tous les Sénégalais, tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Saa yu ma yeewoo dëkk bi ma nekk, dama gis ne ñoom même bu ñuy kaas, dañuy respecter seen institution, dañuy respecter république bi. Ma gis Bara Ndiaye daa ñëw pour mabbal république bi, mabbal suñu président, ñàkkal ko fayda ba Sénégalais kenn du ko respecté, ba ñu koy tuddee ay tur yoo xam ne ci Cheikh Bara Ndiaye la jógee. Man sama ennemi laa koy def parce que c'est l'ennemi de la république. Loolu moo tax nit ñi naan non, jox Cheikh Bara lan la def. Ay nit di ma woo naan ay laaj na diw, mu naan kii man defuma ko dara. Xam ne ma ne ko defuma dara, mais li ma def mooy daa tooñ suñu république, yu tooñ suñu président de la république. Donc je suis obligé ma défendre république bi parce que ba ma koy def, kenn sañu koo def, kenn amul fitu bu dul ñu nekk ci opposition bi. Man képp maa bokkoon ak ñoom gis-gis, ànd ak ñoom, ne leen du ci dal, sama bakkan laa ciy teg, mais Diomaye kenn du ko fi diaboliser. Te loolu tey ji Yàlla dimbali na ma ba tey jii ni ñoom dañuy wax Diomaye di gën a avancé, dañuy wax république di gën a jëm kaw, dañuy wax ñoom di gën a jëm suuf, nit ñi di leen di ñuy woye di nit ñi di leen weddi. Dem nañ ba mujj gi jaratuñ dara, seen parti bi dee na ci benn nit koo xam ne Cheikh Bara Ndiaye moo tas parti bi, tas diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, tas Pastef ba pare. Tey jii nii ñu bëgg a ñëwaat naa dañuy defaraat parti. Moo tax ma ne Ousmane Sonko bokk ma, bàyyi naa, parce que boo ci njëlbeen bi boo teeloon a freiné ci di Cheikh Bara Ndiaye, parti bi du tas, yaa Ousmane Sonko du ngeen xuloo, ministre yi du ñu génn, maanaam Pastef du tas. C'est parce que Cheikh Bara Ndiaye nga bàyyi muy yëngal dëkk bi, di galvaniser nit ñi, ñuy continuer di diaboliser le président de la république. Te yow nga waroon ko yiir, yow Ousmane Sonko, yow mënoo ñoo tànnal nit ne moo la gën, mooy ki nga xam ne toutes les jikko yu baax yi nga bëgg ci nit yëpp mu ngi ci moom. Moo tax nga wóol ko, nga tànn ko, nga war koo yiir, war koo aar. Mu dem ba mujj gi moom il était obligé mu dàq la pour ut lu ko yiir. Moo tax tey jii ne mun na jàpp ne kiiraay fa la jógee, parce que tamit demoon na ba ñàkk kiiraay, dem ne ba moom ne moom man ni ma mel nii, ëllëg nit mun na koo mel. Kon nañu jox doole institution yi ba nga xam ne day am kiiraay ci tous les Sénégal ak su classe boobu mën a doon. C'est parce que ñàkk yiiru Ousmane Sonko ci jëmmu Diomaye Faye, loolu marqué na ko ba moom mu mën a créer parti bi ñuy wax Kiiraay. Parce que Sonko moo waroon nekk garant wu Diomaye Faye, moo ko waroon doon soldaaram, doon bàyyi faalam, parce que moo ñu ko moo ñu moo ñëw en quelque sorte, en quelque sorte, même bu fekkee tànn ko, maanaam gëmloo ñu ne moo ko tànn. Yaa ngi dégg? Kon yow li la war mooy nga yiir ko, daal di liggéey. Mais yow nit ki yéegagul un an sax, nga ne ko wàccel ma yéeg. Yaa Moussa, dama bëgg nga may foofu ma gën a continuer foofu. Sonko dañoo yéeg ñoom ñaar, Diomaye Faye, maanaam ñoom ñuy liggéey, Diomaye def li mu mën ak li mu mënut, moom muy def lu mu mën ak lu mu mënut. Defaguñ sax espace su un an, mu ne ko léegi wàccal ci présidence bi. Man li tax ma wax la loolu mooy da ngay gis ne président Diomaye Faye jox na premier ministre Ousmane Sonko mu nekk un premier ministre super fort. Golfe bi ak sud bi ak kii bi ak nu ñu koy waxaatee si sax l'Asie, Ousmane Sonko muy discuter tout ce qui est aspect état. Diomaye Faye da ko joxoon priorité yooyu yëpp, jox ko kattan muy fal ministres yi, yenn ministres yi. Lu Diomaye Faye wax prix bu signé pour fal nit, mu ne ko des fois du ci dal. Am doole dem ba benn instant nag, mu ne ko léegi yow wàccal, léegi ma toog, yokkal samay pouvoir, li ma jox doyul. Loolu man pour man ñàkk a goree di la, goree di la moo indi seen problème. Defal la lépp la la jox, nga dem ba mu jóge ne ko léegi juga, wàccal ci siège bi, léegi ma toog, parce que dëkk bi bu nee la dëkk bi amul autorité rek, foofu la seen problème tàmbali. Te avant ngay wax loolu, yow jox nañ la prérogative yëpp presque. Diomaye Faye dafa déshabillé wu presque, jox la privilège. Yow nga ñëw ne dette cachée dafa am na, mu nangul la loolu. Ngay wax ay wax yoo xam ne leeru la, mu lay nangul loolu. Nga ne am na compte bu 1000 milliards, mu bàyyi la loolu, mu nangu ko. Yow ñun ngay wax loolu, ngay ñëw di def lu la neex, di jàpp ay nit di dugal ci kaso bi, que muy yow ak sa wala say ministre, jaare ko say ministre, ñu bàyyi mu sedd. Nga ne ko léegi dem ba mujj gi nag sentir sa bopp ne léegi mat naa doon président, léegi wàccal ma yéeg. Mais du ko nangu, danaan kii baadoola la. Ngeen baal ma ci wax ji, waxuma Ousmane Sonko, mais damay wax acte bi moo baadoolowee. Donc moom li ko waroon mooy dafa waroon a yiir président de la république, mais yiiru ko, da koo sacrifié. Léegi nag bu loolu comme doonoon si ñun ni man bu doon man la, li mu Diomaye Faye laay def. Diomaye Faye warul kenn.
Bu war dee am, man dama jàpp, man depuis ce 2 ans ma koy wax, Sonko moo war Diomaye, parce que da ko waroon a yiir, mais da koo xalab, da koo tayle ci population bi, programmé ko pour que nit ñi diaboliser ko, pour que diabolisation bi jàpp, ñu tuddee ko workat. Ko workat bi moom la. Moo tax mbir mi day fayeeku, ci moom lay këpp. Waxoon naa ko doon ci am ndam.
Ok, boo ma ko may vite fait, ñu jeexal épisode États-Unis ci demu Cheikh Bara Ndiaye bi ak événement bi taxoon mu dem ak kàddu yu mu fa yëkkati ak séquence bi nga xamante ni moom moo viral ci réseau yi. Gis nañ la nga revenir en détail ne mbooloo gi ñu wax ni moo fa am amu fa. Et tamit li nga xamante ni moom la Cheikh Anne doon dee Cheikh Bara, mu mel ni manipulation bi ñu yàgg def daanaka moom mooy feeñaat foofu. Ndax mën nga dikkaat ci sa position par rapport ak xew-xew, surtout yow mi nga xamante ni yaa féete foofu ca États-Unis, ci mbir yi ni mu tëddee?
Diaspora bi, xam nga ñoom xamuñu ñu leen topp. Mun nañu am ay militants yu jënd ay carte de, mais diaspora bi amuñu temps bu ñu militer di def yenn liggéey yi. Foo woote ñu dem fa, dañuy liggéey yi parce que dañoo am ay bill yu ñuy fay, dañoo am ay lu ñuy fay sax, comme ñu wax par mois, bill mooy lu ñu koy fay, ay facture. Donc dafa am li nga xam ne ay sympathisants nga war a am, nekkul ne da ngay woote rek ñi ñëw, parce que loolu bureau politique bi moo ko war a liggéey. Mais bureau politique bu deewee, loolu mënul nekk. Loolu nekkul xam-xam bu garaaw, loolu c'est juste que ne réalité la quoi. Bureau politique buy fonctionner, ñuy dajee di def ay réunion, di tëgg seeni plan, loolu muy mën a tax nit bu waree ñëw ñu mën a mobiliser. Mais bureau politique boo xam ne maanaam dafa tasaaroo, pour ñu mobiliser nit ñi du ñu ñëw, parce que xamuñu lu xew, ñoom sax seen boppam déggoowuñu, mënuñoo dajee ba daje réunion bu normal wala ñu def ay programme yu normal bu ñëpp ñëw pasamaak nga mën a bëgg woo mbooloo, foo leen di woowee ak ban tuyau ngay jaar. Donc li fa xewoon, li fa xew démb, Tunkara moo ko organisé, jënd xaalisam, jëm jënd ndawalam, parce que xam nga rek moom sama waay la, waaye comme que dégg na ma ne Pastef dee na rek, moom jàmbaar la, lii la yàgg def, dem jënd ndawalam, woo ay nit, woo coordonnateur principal bi mooy Dramé, nga xam ne waa Pastef base bi nekk Sénégal dañ ko ñàkkal fayda. Xam nga 2 ans mu fal mu nekk un agrégé fii, wala mu nekk koo xam ne am na diplôme yëpp, fa la ñu ko fi consul, fa la ñu ko dara, te mu sonn ci pendant 6 ans, 7 ans ànd ak ñoom, lijjantiwuñ ko, faale wuñ ko, muy topp ci di yagar yagar yi. Loolu moo am fépp. Moom la so Jomaay kii woo Tunkara woo, ñu taxaw foofu jëmmal fa. Te waxoon naa leen ko, seen benn bureau politique boo leen fa indee ñaar ba ñett ci lay yem, te loolu moo am. Boo gisee Cheikh Bara moom moo toog ak ku xees kooku, jeex na. Beneen côté bi Tunkara fa toog, parce que Tunkara moo organisé woo ko pour mu jëmmal ko. Ñi ci des ñëpp.
Y a pas eu de mobilisation.
Ma faale leen fi indi en quelque sorte. Maa ko organisé, mun naa ne en quelque sorte indirectement, parce que man maa tax ñu ñëw, parce que man maa def vidéo ne leen Cheikh Bara ah ñëw na ba fii, du ko mus a gis mu toog ak bureau politique bu Pastef. Ci guddi gi lañ woote, def seen li ñuy def. Le lendemain ñu ne sur lendemain dañuy organiser benn événement pour Cheikh Bara. Mais dama leen wax ne leen fexe leen ba indi seen bureau politique bi, mais ñi fay ñëw vidéo gis ne ma munuñoo contre tey défier ñu, dañuy dem. Moo tax ñu fa nekkoon ñëpp, mun naa ne à 90 % sama wax jooju moo tax ñu ñëw. Ñeneen ñi nag mooy ay fansam ñi nga xam dañ koo bëgg nii rek pour photo moom, pour gis ko, xool ko nu mu toll. Yàlla ma Yàlla baal gàttaay bi mu kii, baal ma xaaju bëri ko. Dama koy tooñ na, maa ngi jégalu. Xam nga Donc loolu la quoi.
Waaw. Nga préciser tooñ bi quoi. Mais li ko.
Non, dama koy tooñ rek.
Ba mu tas ci réseau yi.
Waaw, mais loolu day firnde li ma wax. Cheikh Anne li mu ko wax dafa leer. Cheikh Anne li mu ko wax dafa leer. Ko jàpp ci nga wax ak gars yi, parce que pour woo leen, dajale leen dafa métti. Dem nañ ba mujj gi ñoom dañoo commencé dellu ginnaaw, te loolu moo am Pastef tey fii nii. Mun naa ne sympathisants yi, ñenn ñi ñoo ci gëm, ñu xamul li xew, ñu xamul ku Ousmane Sonko, ñu xamul lii projet bi. Ñoom dañuy ànd ak mouvement mooy al toppe yi nga xam ne ñoom fu masse bi nekk rek, quelques masses fa lañ topp, wala ñu am benn appartenance, maanaam ñu xamoon ay bracelet, xamoon xeex bi, xamoon ñoom.